Football bii nga xam ne ñu ngi ci, muy Coupe d'Afrique des Nations, ñu di ko defee fële ca Cameroun. Tey jii ay nit génn ñoo xam ne nee nañ ñoom dañuy xam li xew, li ñëwagul ëllëg, di ay sëriñi njabar. Du ma sax wax sëriñ, waaye kon ñuy ay njabarkat ak i maaman génn, kenn ku ci nekk di pronostiquer, di wax ne nanga may xew ci football bi, nanga may xew. Mboolem tey jii ña ca waxoon ñëpp ña ngay génne waat seeni wax di ko weer ci àll bi, ñu di ko gis, ñu xam ne ñoom ñëpp Yàlla fenloon na leen ba ci dara kam. Mbokk yi, Yàlla buur la boo xam ne lii xew ëllëg dañ ko war a bàyyee, ndax moom rek moo ko xam. Wa indahu mafatihul xaybi laa yaalamuha illa hu. Suñ borom nee na mboolem li faddu nga xam ne ñëwagut, amul kenn ku ko xam, man Yàlla, man rek maa ko xam. Wa yaalamu maa fil barri wal baxri, li xew ci biir géej gi man maa ko xam, li ne ci biir jéeri ji ci ay mbindeef lépp man maa ko xam, man Yàlla, amul kenn ku ma ci jàppale. Wa ma tasqutu min waraqatin illa yaalamuha. Garab yi ci kaw suuf li ñuy bari bari, amul wenn xob woo xam ne dana wow jóge ci kaw garab ga tàbbi ci suuf lu dul ne xam naa ko man Yàlla, ak li garab yi di bari bari ci kaw suuf. Kon xam xëy bu muy xam li ñëwagul, loola Yàlla rek ko def, nañ ko bàyyee, alalam la, bu ko ci kenn fekk. Moo tax képp ku jóg di wane ne.